Moo di émission bu mag boobu di jàkkaarloo. Te am ay chroniqueurs yu fay toog, les Badara Gadiaga et autres, Malal Talla et autres. Donc boobu la émission nag bi mooy deuxième fois bi nga xamante ni tout le temps dafay am ay coow, rawatina bu ñu invité l'honorable député Amadou Ba. Donc tout récemment, vendredi bi passé, gis nga ce qui s'est passé ba mu jox coow. Ba nga gis yenn DG yi, les Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita, ñoom ñëpp dañoo indigné wu ci.
Yow koy ne Pastef ñëpp a génn kay.
Waaw, ci la fa am.
Ñëpp a génn, ñëpp.
Gis naa sax benn journal bu xëy titré ni tout un gouvernement se mobilise contre Badara Gadiaga. Muy Point Actu suma juumul. Mais ak lu ci munti am tey jii, yow boobu la coow, jàpp nga ni fu mu yegg si nii war na fi yegg si ci ab lu nga xamante ni ci émission la départ, wala da nga jàpp ni propos yu Badara Gadiaga yëkkati waru ko yëkkati, wala boog Amadou Ba ni mu waxee moom it waru koon waxee? À rappeler que ni à la suite de ça, convoqué nañu tey ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Convoqué woon nañ ko ce matin, moom ak Ardo Gningue. Maa ngi doon lire nag ci Le Quotidien bi SN bi nga xamante ni mi ngi doog a xamale li nga xamante ni moom moo di motifu convocation Madiambal Diagne. Nee nañu daal motif bi moom mooy, su ma sukkandikoo ci Le Quotidien SN, nee na l'objet de la convocation de Madiambal Diagne n'est rien d'autre que son tweet s'indignant sur la gravité du propos de Amadou Ba Pastef sur la TFM.
Mais est-ce que loolu moo tax ñu convoqué?
Waaw, Le Quotidien SN moo ko bind de, te xam nga ku wax quotidien wax Madiambal.
Léegi attendons de voir en réalité lan mooy nekk suite yi, parce que xamaguñu quoi en fait, parce que man mënuma gëm ni tweet bi Madiambal Diagne def mooy tax, parce que Madiambal Diagne, xam nga lu mu wax, dafa ne laaj na leen lan mooy objet wu kii bi.
Ah, parce que ñoom nee nañu bi Madiambal demee ba ñu tàmbali audition yi, ci lañ ko laaj foofee ci cybercriminalité, wax ko ci lañ ko xamalee sax plutôt que ni commissaire bi moo ko xamal ñu ne que ni sur autosaisine du parquet en lien avec les déclarations du député Amadou Ba à l'émission, ci lañ ko woowee. Loolu nag Le Quotidien moo ko bind.
Waaw, léegi ñun en réalité loolu la ñu woowee Madiambal, c'est-à-dire Penda déjà kon émission bi moom mu gën a yegg fu kenn xamul ah.
Ah, moom laa la wax, moo tax tey am journaux yi ci xëy titre ni prolongation émission bi.
Émission moo yëngal république bi ni.
Ardo ñi Gis nañ ko moom it, convoqué woon nañ ko.
yëngal parti bi, yëngal justice bi, yëngal lépp. Xam nga Amadou Ba, émission bi Amadou Ba dafa ñëw, xam nga premier combat bi mook Badara Gadiaga, ñëpp gis nañ ni ko Badara Gadiaga def. Ñoom Badara Gadiaga daf leen di suqi kon ginaar quoi, saa bu ñu toogee moom leen di suqi comme ginaar. Léegi Amadou Ba nag dafa ñëw, boo seetee Amadou Ba, propos yi mu wax, dafa ne man d'habitude ku ma xam-xam ni man sax du may attaquer nit ci ay personnes am quoi, du ma wax ci moom. Mais foofu la daanoo ne dafa ñëw nekk ci Badara Gadiaga quoi. Nekk ci Badara Gadiaga parce que loolu moo ko indi woon en fait.
Da nga jàpp dafa ñëwoon pour tontu si.
Ci Badara Gadiaga la nekkoon denc loolu. Loolu kañ la woon? 9 mois xaw ma 6 mois.
Koor gi.
Waaw, koor ga la woon. Koor ga ak léegi tabaski ñëw ba ñu ngi dugg 3 mois mu denc ko. Xam nga fanaanal mer, fanaanoo mer, bootu boo génnee da ngay gën a am defet. Léegi loolu dañ koo denc ñoom, denc ko, denc ko, denc ko. Léegi bu ñu ñëwee jàkkaarloog Badara Gadiaga, te Badara Gadiaga daal léej ni mu léejee moom kenn mënu ko contrôler, dafa flexible. Lan mooy lan laa la bëgg expliquer ah. Amadou Ba dafa ñëw si fo gars yi bëri ñu ma wax non, mais Badara Gadiaga propos yi mu wax, écoutez bien li may wax. Amadou Ba moo ñëw nekk vice président Assemblée nationale Sénégal, Assemblée nationale ñu nekk ci ay modification de loi, projet nu mu tudd, Assemblée nationale ñu nekk ci projet yi, nekk ci ñuy jooy ay oto, di jooy ay budget Assemblée nationale bu yokku de xaw ma ñaata milliards, di jooy président Assemblée nationale bu taxaw wax ay matt mu tooy, ñuy jooy ay Sénégal, ñuy jooy ay DG yoo xam dañuy fay ko ay millions, des millions, de 8 millions à 16 millions. Te débat bi noonu, ñuy jooy jafe-jafe yi Sénégal yi dund, ñuy jooy santé. Moom mu ñëw nekk ci Badara Gadiaga, ay amoo BFM, am nga BFM, di nga def lii kii naan ko waroo wax kenn, parce que lu tax waroo wax ci télé bi mooy yow li muy wax waxul li Badara Gadiaga di wax de, mais lu tax moom Badara Gadiaga warul wax parce que dafa falsifié BFM. Amoo valeur, amoo benn vertu, yow koo xam da nga escroquer, da nga nax nit ñi di fayee ko xaalis boo xam ni mérité woo ko. Xam nga, est-ce que gis nga fi mu ni débat bi bëgg gëmloo Sénégal ni kii di wax ni waru leen ko déglu quoi, même su fekkee li nga xam na solo sax, mais moom en réalité dafa falsifié BFM, dem liggéey ci lekk xaalis Sénégal, wax a wax a, parce que loolu la bëgg Sénégal attention boobu léegi nit ñi bàyyi ko. Dafa attaqué Badara Gadiaga si personne am, ci ay valeur am, ay vertu am ak ngëm-ngëmam, ci nitam quoi. Mais Badara Gadiaga dafa répliquer.
Mais ndax Badara tam waroo woon répliquer ci direct ci Amadou Ba rek te bañ cee impliquer leader am moom it?
Attention, Amadou Ba bu tooy foofu ko fa teg?
Ousmane Sonko.
Jeex na.
Non, askan bi sax on peut dire, parce que député la, askan
bi. Waaw, d'accord, Ousmane Sonko ko fa teg. Ousmane Sonko dafa askan bi teg, Ousmane Sonko teg ko fa, fa lay dellu rek, du dëgg. Ousmane Sonko ko fa teg. Amadou mooy vice président Assemblée nationale. Nañ indiwaat, nañ indi loolu chaque jour de vice président Assemblée nationale ci la bokk. Mu ñëw toog jàkkaarloog Badara Gadiaga nekk ci détail yooyu, parce que bëgg mooy li waa Pastef di def rek quoi. Kii li muy wax, même su amee solo, bu leen ko déglu.
Parce que moom tisetam bi daa xonk, déedéet, parce que moom nopp yi daa bënn, moom parce que moom caayam ji daa bënn, ci yooyu la ñuy ne. Est-ce que léegi nag waa ji mais delloo ko Abdoulaye dafa ni nit bu la yebee, nit bu la saaga, bu la yebee ma bàyyam ngay dóor, xale bu la saaga bàyyam ngay dóor. Est-ce que dégg nga wax ji fan mooy metti? Amadou Ba ne signifie rien devant Badara Gadiaga. Fii metti fii taxam foo ko laale loo ci gis foofu boo ne faa trip trip xiir gi ñoom ñëppay tëb. Loo ci gis tey république bay yëngatu ba justice bi yëngatu ba parquet bi yëngatu di woote, journaliste yu mag yi ay Madiambal ñëpp di tweeté.
Waly Diouf defoon na ci poste ni procureur
Mais ñëpp a jug, DG yeeg ñëpp, Waly Diouf, ñoom ñëpp a jug, sama copain, ñëpp a jug, ñoom ñëpp a jug. Mais en réalité loolu dafa doy waar. Te lan la Badara Gadiaga wax? Amadou Ba dafa indi propos yoo xamante ni man sérieusement man dama jàpp ni corruption de la jeunesse bi ñu koy wax, man de bu ma koy lire, bu ma ko gisee yi ñuy wax, man comprendre wu ma woon noonu ne dañuy wax ni Ousmane Sonko client la, Adji Sarr kii la, prostituée la. Man de comprendre wu ma ko noonu. Man Amadou moo ko firil keroog, mu bett ma loolu nag, parce que man dama ne kon man dama doon xeex ndekete pour jël Sénégal teg ko ci loxoy koo xamante ni moom client wu prostituée la. Non, xanaa déedéet, du loolu la Amadou Ba wax
Mais Amadou xëyaat na def live pour repréciser ses propos.
Léegi nag combat bu amee ba noppi, mbër moo gis mu génn di
Amadou nee na yëf yi fi mu toll ak ñoom Madiambal li ni manipulation bi ci def yeegul foofu.
Ma ne dégg mooy sikka la moom yëf yi fi mu toll moom mënu koo xam, ndax ci terrain bi la nekkoon di jouer, duut nañ ko, yaali ko, jaar ko fu ne, ci terrain bi la nekkoon di bëre, ñu mbot ko, xaawi ko, yëkkati ci kaw, dóor bopp bi ci suuf. Moom mënu comprendre suite bi mu def ba bañ daan ko, moom mënu koo xam. Ñi ne ci touche yi di ñuy seetaan làmb gi ñooy xam naka la daanoo moom.
Pourtant am na si ñenn ñi seetaan ñu gis ni c'est le contraire, que ne Amadou Ba moo yëkkati Badara ba ci kaw doo ci suuf.
Waa ci moment daan bu fekkoon moo yëkkati dóor ci lu muy gën di justifié wu. Làmb soo gisee ñaari mbëri ñu bëri ba pare kenn gën di wax rek mooy moom defet. Mu nga gis làmb ñaari mbëri kenn gën di expliquer naan CNG nangam, CNG nii nangam nangam, mosuma ko dégg.
Mais Moom neen dafa am manipulation après.
mu gañe. Ban? Mais non, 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 communication dafa leer. Mooy moom dafa ñëw ba ñëw ñu war a wax politique, wax Sénégal, moom mu nekk ci personne Badara Gadiaga, da doon ñoddi Badara Gadiaga fenn, Badara Gadiaga nax ko, dugal ko foo xam ne foofu baaxul si ñoom, mooy Sweet Beauté.
CNRA tamit def nañ ci communiqué mise en demeure ci.
Léegi nag loolu moo si grave. Badara Gadiaga dugal ko ci Sweet Beauté, moom mu ñëw fekk Badara Gadiaga Sweet Beauté. Sweet Beauté seen défaite la foofu, mënuñ fa am ndam. Loolu dañ ko war a camoufler. Sweet Beauté moo ëpp nay waxtaanee ñoom, parce que dañu war a éviter Sweet Beauté. Ñoom war nañ ci waxtaan. Man bëgguma sax ñu koy waxtaanee parce que xale yee tax. Man dama bëgg rek ñu def ci justice quoi, parce que Sonko dafa noonu complot la, moom laa fi à chaque fois, te complot boobu man damaa bëgg ñu leeral ko, ñu dimbali ñu ngir Yàlla.
Sonko wax na ko keroog ci sortie bi, nee na wax na pour ñu ubbiwaat dossier complot yi yëpp leeral.
Lan la siy xaar? Bi muy wax Bi moom laa la wax fii keroog na ma ñaan Lan la siy xaar?
dossier yi mu am yëpp. moom daw ci dara.
Xanaa du avocat bi ñoo dugaloon recours ak yooyu, lu ñu xaar pour dugal foofu recours? Lan la siy wax? Dama ne dafa toll ci jëf, dafa wax ci lan la siy wax, nañ ko def, parce que dafa ne bu dee complot la, man dama ni complot bi de kon moom am na ci wàll. Moom ban cër la am ci complot bi? Dañuy comploter ba mu def capuchon am, ndigg li metti, mu mën a dawal oto dem ba Sweet Beauté, dugg fa sol capuchon, dugg toog. C'est que loolu yëpp même dégg foofu yëpp complot ba fan la, ban moment la ko, ban moment la, moment boobu noonu.
Mais pourquoi ab émission jàkkaarloo war a am dayo bi yëpp?
Mais parce que dañ mais parce que ay parce que dañu jox
ba ñëpp di ci wax ba tey ji ñun ñu ciy wax. Ba yenn journalistes yi di ci wax, di jël position. Ba yenn chroniqueurs yi di attaquer Badara.
Penda, parce que Sénégal moo toll fii. Lii mooy erreuru fal ñu matul njiit, ñu matul kilifa. Débat bi ci lii lay ne, diñ fa mus a jóge.
Te après ñoom ñoo ñuy wax ni débat bi dañ ko war a relever.
Waaw, mais ñoom ñoo ko yëgul. Bi ñu ko wàccee nag, ñoom bu ñu wàccee débat, parce que loolu rek lañu am aussi, amuñu feneen. Ñoo ko wàccee ci suuf, fekk fa Badara Gadiaga mu taxaw, moo leen gën a dee. Badara Gadiaga, ñaata débat lañ wax, ñaata sujet lañ abordé jàkkaarloo? Combien de fois entre nous rek? Ñaata sujet bu nekk wax nañ ko fa, économie, ku ne ñu la Badara Gadiaga day nekk à la hauteur. Ñaata yoon la Badara Gadiaga toog xamal ga Sénégalais yi ci sujet bu nekk, def ay débat yu extraordinaire jàkkaarloo?
Te ñoom nee nañ jàng
ci économie ci la. Moom laa la waxti, ma ne man kii bu jàngoon, bu fekkoon am na BFEM, ñii fu ñu jëm? Waaw, yow kii bu amoon bac, xanaa kon moom, xanaa kon day toj bopp pour Sénégal yëpp. Waa kii moom bu amoon master 1 wala master 2 wala mu dem am doctorat, mais xanaa kon réew mi, àdduna bi la ngay jox mu gouverner ko, ndax kii mu ngeen jàpp leen suqi ni ginaar, mu ngi leen di bëgg a rey. Loolu ab démb ma ne kii mu ngi leen di bëgg a rey. Boo ko ñaan jàngul, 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 may leen en réalité yéen, mais yéen ñi jàng, mais yéen mënu leen gérer kii, da leen dóor benn bal par xam lu grave. Te li ma ci gën a remarqué mooy Pastef attanuñ coow li. Ñoom mën nañu defal 72 heures, 48 heures, defal la 3 jours, une semaine, mais ñoom Badara Gadiaga 30 minutes, une heure de temps la leen dóoral. Ñoom ñu koy jooy, ñu defal ko 48 heures wala 72 heures, te bu ñëwaatee mayaat leen benn une heure de temps, 30 minutes, ñuy xataraayu. Instant yi république bi ñëpp a génn, parquet bi yëngu na, parquet bi yëngu na, président, vice président assemblée nationale génn wax, waxaat, defaat émission, génn di justifier waat encore, journalistes yu mag yi génn, chroniqueurs yi génn, ñëpp génn, DG yi ñëpp. Mais xoolal rek république bi ni mu yëngatoo, te benn Badara Gadiaga ko yëngal, ki nga xam ne amul bac, amul BFEM, ñu ne amul BFEM.
Ki ñàkk BFEM moo yëngal borom master 2 yeeg 1 yeeg borom doctorat yeeg ñi, police beeg parquet beeg, ñëpp yëngutu fi mu toll nii.
Et Amadou Ba, ni mu qualifié waatee corruption de jeunesse ba yow ba nga ne bi nga ko déggee da nga choqué wu. Mais bon, certainement tamit du peut-être li ko ci mën a fekk du kii, parce que moom a rappelé que ni c'est un député te am na li nga xamante ni moo di immunité parlementaire.
Amadou Ba.
Oui.
Kon da nga jàpp ne yoon mën na ko fekk si loolu? Ah benn, sérieusement, yaa ngi xalaat loolu ne Amadou Ba, gars yi dañ ko interpellé si loolu? Dara du ko ci fekk. Def na erreur am daal. Défenseur bu marqué si camp finale Coupe du monde, mu dem dugal ci camp, loolu dara def. Léegi nag ñoom bon xataraayu seen biir, peut-être yooyu xëy na doo si jot. Mais noonu la
Parce que selon le quotidien, nee nañ li ñu mel lañu convoqué ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne.
Madiambal Diagne. Restons de voir que la mooy nekk suite yi, da nga xam ba la mooy nekk suite yi. Madiambal Diagne moom fi ne nii, à tout prix il veut l'arrêter. Am ñoo xam ne moom ay Badara Gadiaga, ay Madiambal, dafa am ñoo xam ne ils veulent les arrêter à tout prix. Mais attendons de voir la mooy nekk suite bi, parce que mënuñu si développer. Man mënu ko développer si ay waxu médias yi nii te amul lu concret lu am quoi, ba ma gis ni def nañ ko lu leer la quoi, ba xam ndax monsieur le procureur moom. Man procureur nag bëgg naa xam nan la tudd quoi. Procureur, monsieur le procureur bi nga xam moo yor place su Bassirou Gueye ba mu nekkoon démb, kii convoqué waate nii, boo nee ceeb bi neex na, pomme de terre ma dàqal pataas sax mu woo la. Moom bëgg naa xam nu mu tudd quoi, xam ko quoi, di ko interpeller ci turam, di ko laaj ndax mi ngi xool démb Bassirou Gueye position bi mu amoon, ndax mi ngi xool démb fan la ma xam Diallo mujjee. Est-ce que xool na démb li ñu doon wax Bassirou, li Ousmane Sonko doon wax, le gars là, comment il s'appelle, deuxième cabinet, Mamadou Seck dof boobu yooyu quoi? Est-ce que mi ngi mesurer loolu, mi ngi xool bu fekkee ni ñii la gars yi toog ci régime bi, régime bu bees dafa ñëw.
Moustapha Diop bu Walfadjri moom nee na Badara Gadiaga, c'est un homme politique déguisé en chroniqueur pour insulter.
Moom lan la moom? Moom porte-parole gouvernement bi la. Moom mii, moom Moussa Diop, Badara Gadiaga bu dee un homme politique déguisé, moom il est le porte-parole du gouvernement. Wala li waaw, wala li la wala moom.
Waaw, Moustapha Diop Walfadjri.
Bu li waaw, ñoom porte-parole gouvernement bi la moom. Moom journaliste, moom su nekkee porte-parole gouvernement bi.